Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Zumari, saaru mbooloo ma, danañ ko tuddee suratul Xurafi. Makka la wàccee. Saar wi dafa mel ni suratu Saat moo continué, ñoo niroo wax ak waxiin. Moo tax buur ne tanzilul kitaabi, wàccuk téere bi, minallaahi, bàyyeekoo na ci Yàlla, al azizi, ku daa ji not ci kàttanam, alxakim, ku daa ji xarala. Inna ñun anzal naa, wàccee nañu, ilayka, ci yow, alkitaaba, téere, bil xaq, ci dëgg. Faabud, jaamul, laaha, Yàlla, muxlisan, nga ji sellal, loo ñeel Yàlla dina topp. Ala, dëgg, lillaahi, ñeel na Yàlla, diinu diine, alxaalisu, ji daa ji sell. Wala dina ñi nga xam ne ittaxadoo, jàpp nañ, min dooni, lu dul Yàlla, awliya, ñuy méngoo seen mbir. Te boo leen laajee ne waaw, yéen ñi ngeen doxale seen digg ak Yàlla, ñu méngoo seeni mbir nag, xanaa ñooñu ngeen teg Yàlla? Ñu ne déedéet, duñu Yàlla, waaye ñooñu ñooñuy yeggali ci Yàlla, ndax ñun mënunoo yegg ci Yàlla, ñooñu ñoo ñuy jottali. Mu ne loolu jaamu xërëm a yem. Boo leen laajee ñu ne maa naabuduhum, jaamuwuñ leen, illaa li yuqarribuuna, dañoo bëgg ñu jege jege jegeñel ñu, zulfa, ak jege, ilallaahi, jëm ci Yàlla. Inna laa, Yàlla, yaxkumu, day atte, baynahum, seen diggante, fi maa hum, ci la ñoom, muxtalifuuna, way wuute lañu fii ci loolu. Inna laa, Yàlla, la yaadi, du jubal, man huwa, kaa moom, kaadibun, aji nar la, kafaarun, ku daa ji weddi. Law araada Allahu, bu bëggoon Yàlla, an yattaxida, muy jàpp, wala den doom, kon mu jël ci doom yi gën a baax, lastafa, kon mu tànn, mi maa yaxluqu, ci li mu bind, maa yashaaw, lu ko neex. Waaye Yàlla amul doom. Subhanahu, sell ñeel na ko ak jomb. Huwa moom, Allahu, mooy Yàlla, alwaahidu, mooy kenn, alqahaaru, mooy nataakoon. Xalaqa, bind na, asamawaati, asamaan, wal ard, ak suuf, bil xaqi, ci dëgg. Yu kawiru, Yàlla mooy ki nga xam ne dafay dindi tekwiir, mooy lu tegu woon nga ñori ko. Yu kawiru, day ñori, leela, guddi, ala naari, ci bëccëg. Wa yu kawiru, mu ñori, naara, bëccëg, ala leeli, ci guddi. Wa saxara, mu tàggat, shamsa, jant, wal qamar, ak weer, kulun, képp, yajri, day daw, li ajalin, ba cib dig, musamman, buñ tudd. Ala waaw yeey, huwa moom, al aziz, mooy aji not ci kattanam, al ghafaar, mooy aji bale. Xalaqakum, bind na mu leen, min nafsin, ngeen bàyyee ko ci bakkan, waahidatin, ba di benn, mu di Aadama. Suma jaala, mu def, minaa, ci Aadama, zawjaha, jabaram ja génn ca. Wa anzala, mu wàcce, lakum, ñeel leen, min al an'aami, ci juru kër gi, tamaniyata aswaajin, juróom-ñetti xeet, mu di gëlëm, nag, bëy, xar, ñeent bu ci ne góor ak jigéen, muy juróom-ñett. Yaxluqukum, bind na mu leen, fi butuni ummaatikum, ci seen biiri ndey, xalqan, ngeen nekk mbindeef, min baadi xalqin, gannaaw bu ñu leen bindee ngeen di deret, fi dulimaatin, ngeen nekk ci lëndëm ya, salaasin, yoo xam ne yett la, mu di yetti lëndëm, lëndëm ak roxo gi, roxom gi nga xam ne ci la nekk, ak lëndëm ak biir bi, ak butitu njurukaay bi nga xam ne moo ko téye. Yooyu yëpp nga nekk ci yow nit. Zalikum, ki leen def foofu ngeen di fa dunda, du ngeen dee. Allahu mooy Yàlla, rabbukum, mooy seen borom. Loo ñeel na ko al mulku, nguur. Laa ilaaha, dit benn buur, ilaa walu may moom. Fa ana tusrafuun, ana fan defi soppi leen? In takfuru, su ngeen weddee, fa inna laa, nak Yàlla, ganiyun, aji doylu la, ankum, ci yéen. Wala yarda, du gërëm, li ibaadihi, ci jaamam ya, al kufr, ak weddi. Wa in tashkuru, su ngeen sante, yardahu, gërëm ko, lakum, ñeel leen. Wala taziru, du yenu, waziratun, bakkan buy bakkaar, wisra uxra, bakkaarub kenn ki. Suma marji'ukum, seen delluwaay, ila rabbikum, jëm na ci seen borom. Fa yunabbiukum, mu solo leen, bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, taamaluuna, di def ko. Innahu, Yàlla, alimun, aji xam la, bi daati suduri, ci li nga xam ne moo nekk ci dënn yi te mooy xol yi. Mu ñëw ci ki gëm ak ki weddi, mu ne wa ida massa, ndem laal na, al insaanu, nit, durun, lor, wala mu di xiif wala coono, daa nga gis ko muy ñaan, rabbahu, boromam, muniban, muy aji dellu, ilay, jëm ci Yàlla. Suma ida xawalahu, su fekkee Yàlla jox na ko, ni'matan, xéewal, minhu, gu bàyyee ko ci Yàlla, nasiya, mu fàttee, maa kaana, la mu nekkoon, yad'u, Di woo ko ili jëm ci moom min qablu, la mu doon woo Yàlla yépp ak di ko jaam mu fàtte ko. Wa jaala mu def lillaahi ñeel Yàlla andaadan ay ndend, moo di bokkaale, li yudilla ngir mu réeral an sabili ci yoonam. Kul waxal ne tamattaa xéewul bi kufrika ci sa kéefar qalilan tuuti, innaka yow min ashaabi naari bokk nga ci nitu safara ya. Aman huwa wala kaa moom qaanitun aji jaamu la Yàlla ana alayli ci digg guddi, saajidan muy sujjoot, wa qaayiman muy taxaw, yaxzuru muy ragal ak wattandiku alaxirata alaxira, wa yarjoo muy yaakaar ca loola rahmat rabbi jërimaandey boroom. Qul waxal ne hal yastawi ndax dana yem lazina ñi nga xam ne yaalamoona ñooy xam, wala zina ñi nga xam ne la yaalamoona xamuñu, ñooñu yemuñu. Innama yatadakkaru naka dana waaru ci lii ulul albaab borom xel yu sell yi. Bay na loolu mu ñëw ci taqwa ak sellal taqwa ak wattandiku jaamu seytaane. Mu ne qul waxal yaa ibaadi yéen sama jaam yi la zina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, ittaqu ragal leen rabbukum seen borom, li lazina ñeel na ñi nga xam ne ahsanoo rafetal nañu fi haadi dunya ci jile àddina xasanatun njëkk, wa ardullahi suuf si Yàlla si wasiatun aji yaatu la, innama yuwaffa naka def na matal saabirun way muñ ya ajroom seen yool bi xayri xisaabin ci lu benn xisaab. Qul waxal ne inni man umirtu digaleef na ma an abuda may jaamu laa Yàlla muxlisan may aji sellal loo ñeel ko diin ak topp, wa umirtu digaleef na ma li an akuna may nekk awwalal muslimina njël be nag ñi nga xam ne ñoo wamatu ci Yàlla. Qul waxal ne inni man dey axaafu dinaa ragal ina asaytu ndem mooy naa rabbi sama borom adaba yawmin mbugalam bés azimin bu dee aji màgg. Qul waxal ne allah Yàlla abud laay jaamu muxlisan muy aji sellal loo ñeel ko diini sama topp, fa abudoo jaamu leen maa siitum lu leen neex min dooni lu dul Yàlla. Qul waxal ne inal xaasirin naka way perte ya alladina mooy ñi nga xam ne xasiroo perte nañ anfusahum seen bopp wa alim ak seen ñooñ yowmal qiyama. Ala dëgg zalika loolu huwa moom alxusraanu ma di perte almubin guddaa ji bir. Lawum ñeel na leen min fawqihim seen kaw dulalun ay niir, moo di keppaar yoo xam ne keppaari saxar la, min naari ci safara, wa min taxtihim dulalun yeneen keppaar. Zalika loolu yu xawifu day ragal loolu laahu Yàlla bii ci loolu ibadahu jaamam ya, yaa ibadi yéen samay jaam fattaquuni ragal leen ma. Wala dina ñi nga xam ne ittana boo teet nañ taaxuuta iblis an yaabuduha ba ñu jaamu wat ko, waa naa boo ñu dellu ila laay jëm ci Yàlla. Lawum ñeel na leen albushra mbig, fa bashir bégalal ibaadi sama jaam yi la dina ñi nga xam ne yastamicuuna ñi ngay dégg alqawla wax, fa yattabicuuna ñu topp ahsanahu la ci gën a rafet. Ulaayika ñooñu la dina ñooy ñi nga xam ne adaahum laaw jubal na leen Yàlla. Ulaayika ñooñu hum ñoom ulul albaab ñooy borom xel yi sell yi. Afa man xaqa ndax ku ey na alay ci moom kalimatal adaabi baatam mbugal, mooy bi Yàlla wax ne da koy lakk, ndax kooka loo ci mënati afa anta ndax yow tunqisu yaa mën a musal, yaa mën a xettali man fi naari ñu nekk ci safara. Lakin waaye la dina ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ rabbuhum seen borom, lahum ñeel na leen xurafun ay taax min fawqiha nekk ci kawam xurafun yeneen taax mabniyatun yu ñu tabax tajri di daw min taatiha ci suufam al anhaaru yoli yent. Waad laay daalab Yàlla ngi laa yuxlifu du wutee laahu Yàlla almiaada abdal. Bàyyi na loolu mu ne àddina nii la mel, mu ngi waxeeg àddina mu ne alam tara ndax xamoo ne ana laa naka Yàlla anzala wàccee na mina samaayi ci asamaan maan am ndox fasala ko mu sóob ko yenaabiya ca xeeti xur yaag yolnde ya filaar di ci suuf, bu tawee yooyu ñooy jël ndox ma. Su ma yoxriju mu génnee bii ci taw zaraan mbay muxtalifan aji boo xam ne aji wuute la alwaanuhu meloom, su ma yahiju nga gis ko mu rafet, fa taraaw nga gis ko musfaran muy aji gel, su ma yajaaluhu mu def ko xuttaaman mu di matt. Inna fi zalika naka aji nekk la ci loolu la dikra ak waar li ulil albaab ñeel borom xel yu sell yi. Mu ñëw ci leer gi nga xam ne bu duggee ci doomu aadama xolam dal di ubbeeku, lislaam man ci dugg, soo ko waaree mu dal di waaru. Mu ne loola Yàlla moo ko yor, moo yore xolub doomu aadama. Mu mel ni da koo def ci diggante ñaari baaraam, di ko walbatee nu ko neexee. Waaye xol bi Yàlla ubbi, bu déggee waxu Yàlla, aw yaramam daw. Bu déggee waxu Yàlla, aw yaramam dal di nooy, ab xolam dal di toroxlu ndax ragal am mbugalam. Loolu lay wax ne afaman sharaxa, ndax ka ubbi na laahu Yàlla, sadrahu dënnam, te moo di xolam, lil islaami, ba mu jëm ci lislaam, fa huwa kooku ala noorin mu nekk ci leer, min rabbihi gu bàyyeekoo ci boromam, kooku du yem ak ka ca des. Waaye fa waylun mbugal nag lil qaasiyati ñeel na aji wow ja, qulubuhum seen xol ya, min dikrillaahi ci tudd Yàlla. Ulaayika ñooñu fi dalaalin ñoo nekk ci réer mu binin guddi aji bir. Allahu Yàlla nazzala wàccee na ahsana alxadisi gën jaa rafeti wax, te moo di alquran, kitaaban téere la, mutashabihan boo xam ne li muy wax day niroo, ndax da koy takraar, li muy wax dafay niroo, da koy baamtuwaat. Masaniya mu di lu ñu ñaareel, xissa bum xissa ñaare waxaat ko, wax jum wax baamtu ko ndax nga dégg ko. Taqshairu dana lemu minhu ci alquran juloodu ladin deru yaram yi ñi nga xam ne yaxshawna dañuy ragal rabbuhum seen borom, summa taliinu toppa nooy julooduhum seen der ya, wa qulubuhum nooy it seen xol ya, ila dikrillahi jëm ci tudd Yàlla. Zalika loolu hudallaahi mooy njubum Yàlla, yaa di muy jubal bii ci loolu man yashaaw ku ko neex, wa man yudlillah ku réeral na ko Yàlla, fa maa lahu di ñeel ko min haadin jenn aji jubalati. Afa man yattaqi moo ndax koo xam ne dafa ragal bay teet bi wajhihi ci anamam mu cay ragal soola adab ñaaw ak mbugal yowmal qiyaama. Wa qiila waxeef li zalimin ñeel way tooñ yene dooqoo mos leen maa kuntum la ngeen nekkoon taksiboona di faggu ko. Kaddaba weddina alladina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu, fa ataahum dikkal leen al adabu mbugal min haysu la yashcuruuna fa fu ñu yëgut, fa adaaqahum mosal leen laahu Yàlla alxizya toroxtaane fil xayaati ci dund bi duniyee bu daa ji jege, wala adabul axira mbugal may ñëw nag ci àlaxira akbar moo gën a màgg fii, law kaanu yaalamoona su fekkoon ne xamoon nañu ko. Léegi mu ngi léeb. Lan lay léeb? Dafa njëkk a tudd tabaraka wa taala Yàlla kattanam, muy léebal nit ñi ci téere bi julit bi nga xam ne dafa wéetal Yàlla ak yéefar bi nga xam ne dafa sàkkal Yàlla ndend. Nu mu koy léebee? Mu ne benn waay la bu ñaar moom, benn jaam bu ñaar moom, te ñaar yi ñi ko moom bokkuñu xalaat, bokkuñuy bëgg-bëgg. Bu kii ne ko wutil xànc, kii ne ko wutil ñax, jaam boobu fan la jëm ak nan lay def? Ba pare mu nekk ñaar ñu ñaaw jikko, ku ci nekk li mu wax boo ko deful rek boo ñëwee mu alag la. Mu ne ndax jaam boobu dina am jàmm? Du am jàmm fenn. Mu ne loolu mooy ku Yàlla nekk sa Yàlla nga wut keneen fegg fa. Mu ne léegi am nga ñaari Yàlla, bu la kii santee lii, kii sant la lii, nan ngay def? Masalan boo jëlee kenn wala lenn nga fonk ko teg ko ni Yàlla, mu tol ni Yàlla, Yàlla ne jullil wooral, kooku ne bul julli, bul woor. Léegi nooy def? Boo toppee Yàlla ba kooku am sànjam kooku, boo toppee kooku ba Yàlla am sànjam Yàlla, léegi na nan ngay def? Mu ne kon nag borom benn buur ak borom ñaari buur noonu la ñu mel, kee du am jàmm mukk. Mu ne wala qad darabna sadd nañu li naa si ñeel nit ñi, te jaamu Yàlla moo gën a yomb jaamu sa morom, ndax sa morom li muy bëgg day bari, benk ñenkeem dafa bari, te Yàlla nag moom li mu wax moom benn rek la mu dal di jeex. Moo tax mu ne wala qad darabna sadd nañu li naa si ñeel nit ñi fii.
Haza alquran ji li alquran min kulli masalin, léeb bu nekk indi naa ko, laalum ndax ñoom rek yatadakkaruuna ñuy waaru. Nu nekk rek waxee naa ko mbir mi ndax ñu mën ko dégg, waaye ñoom mel ni dégguñu. Quraanan alquran la, arabiyan arab la, xayri zi iwajin dëngul, laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu ragal Yàlla. Daraba laahu sadd na Yàlla masalan léeb, rajulan benn waay la, fii nekk na ci moomam shuraka ñu koy bokkaale, mutashaakisuun ñoo xam ne ñu ñaaw jikko lañ, ñu wuute ay jikko lañ, kii jëm nii kale jëm nale, kii bu dëngalee jëm nale, kale itam dënga jëm nale, ñu nekk daal mutashaakisuun ñu safaanoo ay jikko te ñaaw ko la. Wa rajulan boo ko dendalee ak beneen waay, salaman buñ jébbal li rajulin ci kenn moom ko, hal yastawiyaani ndax yem nañ masalan ci misaal? Nga ne ko yemuñu. Mu ne kon nag alhamdulillah, dégg nga li ma doon wax, ballu fi nekk ak tarum ngeen jëbëri seen laa yaalamuuna lool leeral leeral duñ xam li nga bëgg a wax, waaye wax na ko. Innaka yow nag mayitun aji nar a dee nga, wa innahum ñoom ñëpp itam mayituuna way nar a dee lañu. Suma innakum topp yéen ñëpp yawmal qiyamati bés penc taxtasimuuna da ngeen di xuloo inda rabbikum seen borom, ku nekk wax li ko indi fii, ku nekk wax li mu def, nan la ko defee ak fan la jaar. Sadaqa allahu al azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Allahumma ighfir lana dhunubana واستر عيوبنا واشف مرضانا واغن فقراءنا. اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا، وزدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا. وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Buur ne faman adlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ, mi man ci ki nga xam ne kadaba weddi na alallahi ci Yàlla, wa kaddaba te mu weddi bi sidqi ci dëgg, is jaahu bu mu dikkalee ko. Maanaa kenn gënul mën a tooñ ci kooku, waaye ki mën a tooñ ba mel noonu am nañu béréb bu moo di payam. Pay googu nag buur ne su fekkee xamoo ko, alaysa fi jahannam, ndax nekkul ci jahannama maswan saxuwaay lil kaafiriin? Anaam, kon kooku am na ak pay. Walladi ki nga xam ne jaa dikkee na bi sidqi ci dëgg, wa sadaqa te dëggal bi ci moom, ki nga xam ne dikkee na dëgg muy alayhi salaatu wassalaam, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm te topp ko, ulaayika ñoom hum ñoom almuttaquun ñoo di way ragal ñi Yàlla. Lahum ñeel na leen maa yashaa'uuna lu leen neex, inda rabbihim fa seen borom. Dalika dajeg Yàlla am lu la fa soob ci xeeti bànneex, jazaa'ul muhsinin mooy pay ak way rafetal ya. Li yukaffira dana far laahu Yàlla anhum walis leen aswa alladi gën jaa ñaawi la nga xam ne amilu liggéey nañ ko. Bu ñu dajeg Yàlla li gën a ñaaw ci seen liggéey yépp Yàlla baal leen ko, wa yajziyahum mu fay leen ajrahum seen yool li ñu defoon te mu rafet. Loola moom Yàlla du ci seet li gën a rafet. Lu ñaaw la nag, li ci gën a ñaaw waroon a nekk bàkkaar bu leen di tënk, mu baal leen ko. Jëf ju baax ji nag mu fay leen bi ahsani alladi, pay ga mooy nekk li gën a rafet ci li nga xam ne kaanu nekkoon na yaamaluun di def. Loolu baax ak buur bi la, faral le li gën a ñaaw ci say bàkkaar, sa jëf ju rafet mu fay la lu gën a rafet li nga defoon. Mu ne loolu dey kon mel na ni ñooñu am nañu buur bu mat na buur. Mu ne anaam alaysa Allahu, ndax déet Yàlla.
Bi kaafin di aji doy abdahu jaamam, ana am doy na. Wa yuxawifunaka, ñu ngi ragal loola, billadina ci yeneen yàlla yi ak yeneen bokkaale yi nga xam ne min doonihi duhuñu yàlla. Ñu ngi lay xuppee ak yeneen i bokkaale ak ñeneen ñoo xam ne duhuñu yàlla, naan boo defee nangam ak ki nangam, yàlla yi def la nangam. Mu ne waaye ñooñu dañoo réer, te nit bu réeree deesu ko mën a defarati. Wa man yudlil, ku réeral na ko laahu yàlla, fama lahu déddi ñeel ko min haadin aji jubalati. Wa man yaadi, ku jubal na ko nag laahu yàlla, kooku it fama lahu déddi ñeelati ko min mudillin ci aji réeralati. Loolu danga ci xamee matuk yàlla ak yërmandem, waaye ni mu amee yërmande it la amee mbugal. Moo tax mu ne alaysa allahu, ndax déet yàlla, bi azizin di aji not ci kattanam, dintiqaamin kay borom ak fayu. Ana bàyyi na loolu, mu ñëw ci mushrikuuna yi, discuter ak ñoom ci seen pas-pas ak jaamu gi ñuy jaamu xëram. Mu bëgg leen a won daal ne li ci gën a gàtt mooy ku jaamu lu dul yàlla, jaamu nga loo xam ne du la lor, du la jëriñ. Te it nag li ci gàtt mooy lu neex waaye daal na ci nekk, boo dajeeg yàlla dana def ci yow moom it li ko soob. Lay wax naan wala in saaltahum, ndem laaj nga leen, man xalaqa, kan moo bind asamawaati asamaan yi, wal arda ak suuf, la yaquluna, danañu wax ne allahu, yàlla moo leen bind. Qul, waxal ne afaraytum, ndax du ngeen ma solo, maa tad'uuna, la da ngeen jaamu ko, min dooni laay, tudduhut yàlla. In araada ni ndem na mën a yàlla, in araada ni ndem na mën a ci man laahu yàlla ba durun ci lor, hal hunna, ndax yooya, kaashifaatu durrihi, ñooy nekk di way uññi lor googu? Aw araada ni, wala ndem na mën a yàlla ci man, bi rahmatin, ci yërmande, hal hunna, ndax yeneen yu duhut yàlla ya, mumsikaatu rahmatihi, ñooy nekk di way jàpp yërmande ja? Qul, waxal ne hasbi allahu, doy na ma yàlla, alayhi, ci yàlla nag, yatawakkal, lay sukkandiku, al mutawakkiluun, way sukkandiku yi. Qul, waxal, yaa qawmi, yéen aw nit sama, i'malu, liggéey leen, ala makanatikum, ci seen mbir, ay ala xaalatikum, seen mbir mi ngeen nekk ak ni ngeen ko gisee ak ni ngeen ko gëmee, liggéeye leen noonu. Inni, man mi ñu yónni day, amilun, aji liggéey la. Fa sawfa taalamuuna, xal sa ngeen a xam nag ëllëg bu ñu dajeeg yàlla, man yaatihi, kan lay dikkal ko, azabun, mbugal moo xam ne su ñëwee, yuxzihi, dana toroxal ko, wa yaxilu, tey wàcc, alay, ci moom, azabun, mbugal, muqimun, moo xam ne aji sax la mu. Bàyyi na loolu, mu ñëw léegi ci saxal kennug yàlla ak kattanam, discuter itam ak ñi nga xam ne ñooy weddi loolu. Dana biral itam ku ci nekk lan moo nar a nekk sag pay tey. Loolu lay wax ne inna, ñun yàlla, anzalna, wàccee nañ, alayka, ci yow, alkitaaba, téere bi, linnaasi, mu ñeel nit ñi. Téere bi ñëwul rek war ci kaw nit ñi, waaye dafa wàcc ñeel nit ñi, ndaxte lee tey ñu amee ay njëriñ ci moom, bil xaq, ci dëgg nag. Kon nag fa man ihtadaa, ku jub na, fa li nafsihi, boppam la ko def. Wa man dalla, ku réer na nag boo it, fa innama yadullu, naka dana réeral, alayha, war ci kawam. Wa ma anta, déet yow yonent bi nag, bi wakiilin, nga di ku ñu sant nga nekk wakiil wala ku ñuy sukkandikoo wala muraqib, kuy contrôler, alayhim, ci nit ñi. Da ngay waaraate, ku toppul nga bàyyi ko. Allahu yàlla yatawaffa, mooy faat, alanfusa, bakkan yépp, xiina mawtiha, ci waxtu deeyam, wala tii bakkan bi nga xam ne lam tamut, deeyagul, ndax deeyam jotagul. Boo seetee yàlla dina ko not fi manaamiya, ci nelawam, ba mel ni rey na ko. Ci nelaw yooyu nag Fa yumsiku, Yàlla mooy jàpp alati, bakkan bi nga xam ne qada, jeex na, alayha, ci moom, almawtu, dee, almawta, dee bi Yàlla na nga na ma jeexal ci moom, bu nelawee mu bàyyi ko mu wéy. Wa yursilu, mu boyal, al uxra, benn bi nga xam ne deegut, mu def fi moom, ila ajalin, ba cib dig boo xam ne musamman, bu ñu tudd la. Inna fi dalika, naka ji nekk la ci loolu, kuy nelaw loo di yee ba yàgg muy nelaw loo muy wéy, la ayatin, kawteefa nga ci kat, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yatafakkaruuna, danañu xalaat ci loolu. Amit texedu, ndax jàpp nañ min dooni laay lu dul Yàlla shufaa, way rammu, ndax am na ñeneen wala yeneen yuñ doxale seen digg ak Yàlla, ñu leen di rammu di leen waxal. Kul, waxal ne awalaw kaanu, ndax donte nekkoon nañu, laa yamlikuuna, duñu moom, shay'an, dara, wala yaqiluuna, te duñu am xelitam. Ndax donte nga xam ne bokkaale ya xërëm ya amuñu dara ci man-man te amuñu xelitam, ndax da ngeen leen di jaamu rek? Kul, waxal ne shafaatu, rammu kay bu amee, jamian, lépp, lillaahi, ñeel na Yàlla, ndax la wa ñeel na ko mulku samawaati, moomeeluk asamaan, wal ardi, ak suuf, summa turjaun, tepp yéen ñëpp def na delloo leen, ilayhi, jëm si ci Yàlla. Wa ida dukira, ndem tuddeef na laahu Yàlla ne waxdahu, moom daal la, nga gis nag ishmaasat, lemu, qulubu alladina, xoli ñi nga xam ne laa yuminuuna, duñu gëm, bil axirati, ci àlaxira. Mu ne kon bokkaale mel na ni lu sax ci seen xol la, ba sax doomu aadama yi léegi boo leen woo ci Yàlla te yemale ko ci Yàlla du leen saf, waaye boo ci tuddoon diw ak diw ak diw nga gis ñoom ñëpp ñu kontaan. Mu ne waaye boo ko yemalee ci Yàlla seen xol yi day lemu dal di banku. Waaye wa iza zukira, ndem tuddeef na lazina, ñi nga xam ne min dooni yi duñu Yàlla, iza hum, ci betteel ñoom ñëpp yastabshiruuna, ñu sigre dal di bég nag. Kon nag Yàlla moo nekkul ci seen xol, ndax ni leen keneen ak leneen safee Yàlla safeewu leen ni. Moo tax boo tuddee Yàlla xol yi dal di lemu, boo ci boolee keneen ñu dal di bég. Kon Yàlla moo newut ci ñoom. Qul, waxal ne allahuma Yàlla faatiri samawaat, aji bind asamaan, wal ardi ak suuf, aalimal xaybi, ki xam lu fàddu, wa shahadati, ak lu teew, anta yow day taxkumu, yaay atte, bayna ibadika, diggante say jaam, fi maa kaanoo, ci lañ nekkoon, yaxtalifuuna, di wuute fii ci loolu. Walaw anna lilladin, doonte naka ñeeloon na ñi nga xam ne dalamoo, tooñ nañu, bu ñu amoon ci doole kattan ak am-am, maa fil ardi, li ci suuf si, jamian, lépp ñu moom ko, wa mislahu, ak kemam, maahu, ànd ak lañ yoroon, ñu boole li ci suuf yépp ñu moom ko, ñu wutaalu ni toll dolli leen ko, lafta daw, ñu dem di ko geree ak di ko neexlee, di ko jotoo ca malaaka yi ak Yàlla, min suil azab, ndax mucc ca ñaaw ak mbugal ma, yowmal qiyaamati, ba it du tax ñu mucc ci mbugal ma. Loola xasaf na ko, waaye ndax xam nga ne lu ñu xam la. Wa bada, feeñ na, lahum, ñee leen, min laay, ci Yàlla, maa lam yakunu, luñ nekku doon, yaxtasibuuna, di jortu ko. Wa bada, feeñ na, lahum, ñeel leen kon, sayyiaati ma kasabu, way ñaawe lépp la fagg woon nañ ko. Wa xaq, wàcc na, biim, ci ñoom, maa kaanu, li ñu nekkoon, yastahziuna, di yejji ko bi ci loolu. Bay na loolu, mu ñëw ci doomu aadama, jikkoom ju bon ji nga xam ne moom la ko Yàlla bindee, mu di nit koo xam ne bu musiba ñëwee wala ay métit mu ñaana ñaana ñaan ba du tàlla nelawati, waaye bu xéewal ñëwee mu dal di fàtte Yàlla. Moo tax mu ne wa ida massa, ndem laal na, al insaanu, nit, durrun, ak lor, daana, mu woonu. Suma isa xawal naaw, ndem may nan ko, ndem jox nan ko, ndem moom loo nan ko, nicmatan, xiiwal, min naa gu bàyyee ko ci ñun, qaala, mu ne e man kat dama mën technique rek te mën a liggéey, innama utiituhu, joxef na ma ko, ala ilmin, ci xam-xam. Wàllu fi nekk yel alal jooju fi nattu nattu rek la, walakin, waaye ak tarom gën jëbëri seen, laa yaalamuuna, xamuñu. Qad qaala, waxoon na wax ju mel nii, alladina, ñi nga xam ne, min qablihim, ñoo leen jiitu woon, noonu leen daan weddee, waaye ba leen Yàlla jàppee, fa maa aghnaa, jëriñu, anum, ci ñoom, maa kaanu, la ñu nekkoon, yaksibuuna, di faggu ko. Fa asaabahum, jot na leen, sayyi'aatu maa kasabu, way ñaawi la fàggu nañ ko.
Walladina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ min haawulaay ci ñii it, ñoom it noonu la, sa yusibuhum xal sena jot leen sayyi'aati ma kasabu, way ñaawi la ñu faggu, wa ma hum den ñoom bi mu'jizina ñu di way raw Yàlla. Awalam yaalamu ndax xamuñ ne anna laa nak Yàlla yabsutu day tàllal risqa wërsëg li man yashaaw ñeel ku ko neex, wa yaqdiru mu tuutal wërsëg ci ku ko neex. Inna fi dalika aji nekk la ci loolu, jox nit lu mu soxla ba jox ko lu mu soxla wut mu làq ko, nga jox keneen lu yem ci moom képp, nga jox keneen loo xam ne doyu ko, keneen ki yoru tus. Inna fi dalika nekk na ci loolu laayatin kawtéef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna danañu ko mën a gëm. Bàyyi na loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dogoo ne dafay gàddaay, Yàlla digal ko ne ko na nga jógee Makka dem Madina. Mu dem ànd ak Babacar Sadiq. Sahaaba yi fekk na lu jiitu loolu da leen di yebal, ku bëgg a dem rek nga dem jiitu ji ko fa. Léegi nag Omar ibnul Xattaab tuuram ñëw na mu war a gàddaay, mu waxanteeg Hisham ibnul Aas Ibnu Waayil Sahmi. Aas Ibnu Waayil yéeféer la woon bu bon, bu bañoon yonent bi, bee bokkoon ci ñi koy lor ci lor yi gënoon a feeñ. Ba yonent bi toog nag ba jaaxle ci kii ni mu koy tooñee, ba yonent bi di ko ñaanal, di ko xunootal, naan ko Yàlla alayka bi Aasi, alayka bi diw ak diw. Aasi Ibnu Waayil as-Sahmi ci la bokkoon. Ba gis nga ni ko Yàlla alagee, benn dégg ko jam rek mu ne rus na sëgg ci Màkka di sekki dégg, mu dóor ci kaan wi mu dem déggaluk mu daldi dee, comme ni ko Busiri nettalee, wa qadat shawkatun ala mu'jatil Aasi. Aasi moomu nag doomam moom nekkoon na saaba bu baax, mooy Hisham Ibnu al Aas Ibnu Wail as-Sahmi. Hisham nag nekk jullit bu baax, d'accord ak Omar ibnul Xataab ne dañuy gàddaay, ak ku ñaan Iyash Ibnu Abi Rabiata Ibnu Utbata, moom itam Rabiatu baayam ak Utbatu maamam yépp ay kaccoor lañu woon, bokk ci kàngi makk yi gën a bon, seeni doom nekk saabu yu baax. Ñu ne ëllëg am na benn déeg muy déeg ba Banu Xifaar ba, nañ fa daje ëllëg, muy Omar ak Hisham ak Ayash. Ñu ne nañ fa daje heure sangam rek nu bokk dem, ku ne jóge këram ñu daje fa dem. Ndax gàddaay gi lu mel ni nëbbu lay doon, léeg-léeg sax say mbokk dañ lay dabi jàpp la, wëññi la, wala ñu dóor la, wala ñu xoqatal la ba nga ragal. Noonu la bi nga xam ne Hisham dogu na ci loolu, Iyash dogu ca, ku nekk nëbbu. Omar ibnul Xataab ne Omar day suba lay gàddaay, ma ngay jëm Madina. Képp koo xam ne rek bëgg na jabaram te njëkku na dabi Omar, suba lay gàddaay moom. Dal di wax ak gaa yi nag ne yéen nag mën ngeen a nëbbu, waaye nañ fa tase ñu ànd dem. Ñu ne waaw, bu heure bi jotee nag? Ñu ne bu heure bi jotee daal ña ñëw rek nañu dem, xam ne ki ñëwut, ñi ñëwut ñàkkut am lu leen téye wala ñu am benn ngant. Omar ne ñu xëy, man maa njëkk ci béréb ba. Ñu toog ba yàgg Iyash Ibnu Utbata ñëw, Hisham kenn gisu ko, ànd ak njabootam ak ay bokkam fitnaal nañ ko ba dikkul. Ñu daal di dem Medina, daal di gàddaay wacc ko fa. Ñoom dem nañu naan moom day fitna jàpp na ko, moom day ñëwut. Fitna yooyu nga xam ne moo leen di fitnaal bee li leen di dal di dal. Omar ibnul Xattaab ne mu dal di bind lettre yónnee ko Hisham, ne ko man dey ñëwoon naa maag diw ak diw ak diw, waaye yow gisuñu la. Léegi nag dañu bëgg nga déggal ñu sa mbir daal, ñu xam lan moo jot, lan moo la jot. Waaja woyuwut. Ba aaya ji wàccee nag, ñu bind ko lettre ne ko ne nañ kat koo xam ne Sa diine jaralu la gàddaay nangam ak i nangam. Loola mooy sababu nuzulu aaya bi. Waaye comme li Xajaaji daan wax rek, al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Duwul ne ci ñooñu rek la wàcc, waaye képp koo xam ne sa alal, say mbokk, sa njaboot ñoo la finnaal ba am luñ la gàllankoor ci sa diine, daanaka yow lay waxe. Mu ne qul waxal yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi yi nga xam ne la dina ñi nga xam ne asrafu jéggi nañu dayo ala anfusihim ci seen bopp, nga ne leen laa taqnutu, bu leen naago. Amat na fekk Hisham dana ñëw, bu leen naago min rahmatillahi ci yërmande Yàlla. Inna laa Yàlla yaxfiru dina bale addunooba bàkkaar ya jamian mboole seen. Innahu Yàlla huwa moom alxafuuru mooy aji bale, arrahim mooy aji yërëm. Wa anibu dellu leen ila rabbikum jëm ci seen borom, wa aslimoo te ngeen jébbal la woo ñeel Yàlla seen bopp, min qabli an yaatiyakum njëkk bay dikkalat leen al aadaabu mbugal, summa laa tunsuroon toppa defu tere leen walis mbugalam Yàlla. Wa tabiu topp leen ahsana maa gën jaarafite la nga xam ne unzila wàcceef na ko ilaykum ci yéen min rabbikum mu bàyyeeku ci seen borom, min qabli an yaatiyakum njëkk bay dikkalat leen al azaabu mbugal baxtatan ci mbetteel, wa antum te yéen la tashcuruuna du ngeen ko yëg. An taqul ñu ne waaw mbugal mi ak bés penc nu muy ñëwee te duñ ko yëg. Mu ne an taqula mooy mu toog toog rek ñëw bakkan tiit bay wax nafsun bakkan naan yaa xasrata woona sama réccu ala ma faratu ci li ma doon sàggan fi jambillahi ci wàllu Yàlla. Wa in kuntu naka nekkoon naa lamina saaxirina ci ñi nga xam ne ñoo daan yejji diine ji. Aw wala mu ñëw ci betteel bakkan tiit ba taqulu muy wax naan law anna laa donte Yàlla hadaani jubaloon na ma dey la kuntu kon ma nekkoon minal muttaqiina ci way ragal Yàlla yi. Aw wala mu bett doomu aadama mu tiit ba taqulu muy wax naan xiina tara waxtu muy gis ala azaba mbugal ma naan law anna lii donte ñeewloon na ma karatan ak dellu ca àddina faakoona kon sabab sama nekk minal muhsinina ci way rafetal ya. Noonu lay dikkee. Bala a kay soo fa dellu woon it da nga defaat lu bon ba ñëw ci safara si, loolu mooy bala. Ndax it xad jaat ke dikkaloon na la ayaati sama alquran ci àddina, fa katab kadabta nga weddi biyaa ci moom, wastakbarta nga rëy rëylu, wa kunta nga nekk minal kaafirina ci yéefar yi. Kon it boo dellu woon it noonu rek ngay mel. Bàyyi na loolu. Léegi mu ñëw ci ne bëgg a xam le ne amut benn buur lu mooy Yàlla, te ku nekkit dana la fay sa jëf, in aajilan aw aajilan. Mu ne wa yawmal qiyaamati bés penc nag taraa nga gis la dina ñi nga xam ne kaddabu weddi woon nañu alallahi ci Yàlla keroog wujoowum seen xar kanam yi maswaddatun muswaddatun mu ngi nekk mi nekk di lu ñu ñuulal ngir ñëkk ak tiit. Mu ne lu tax? Mu ne ah dañ doon rëy rëylu ci àddina, te safara kay mooy kër ak ku doon rëy. Moo tax mu ne alaysa fi jahannam, ndax nekkut ci safara maswan saxukaay lil mutakabbiriina ñeel way rëy rëylu ya. Wa yunajji dana musallaahu Yàlla la dina ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ bi mafazatihim ci seen ak texe, laa yamassuhum du laal leen su lu bon, wahum ñoom yax wala hum den ñoom yaxzanuuna ñuy tiit. Allahu Yàlla xaaliqu kulli shay'in, Yàlla moo bind lépp lëf. Wa huwa Yàlla moomu wakiilun mooy aji seede wala ku ñuy sukkandikoo ala kulli shay'in ci lépp lëf. Lahu ñeel na Yàlla maqaalidu samawaati caabi asamaan Yàlla moo leen yore, wal ardeeg suuf. Wala dina ñi nga xam ne nag kafaro weddi nañ bi ayaatillahi ci alquran Yàlla, ulaayika ñooñu hum ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte. Kul waxal ne ataamuruni ndax da ngeen may digal, afa xayrallaahi ndax lu dul Yàlla taamuruni ngeen may digal abudu may jaamu ko. Wala nga ne qul waxal ne afa abudu ndax damay jaamu xayrallaahi lu mooy Yàlla, ndax loolu taamuruni ngeen may digal. Ayyuhal jaahiluun yéen ñi réer, Ndax li ngeen may digal mooy fexe ba yóbbaale ma may jaamu leneen loo xam ne bokkul ak ki ma bind. Su fekkee loolu def naa ko te man, wala qad uxiya, wax yoof na, ilayka, jëm ci yow yonent bi, boo defee loolu, wa ila ladina, ak ñëpp ñi nga xam ne, min qablika, ñoo la jiitu ci yonent. Téere bu ne, yonent bu nekk sa téere bindoon nañ ca ne la in ashrakta, boo bokkaalee rek, la yaxbatana, dana sippeeku, amalu ko, sa jëf. Yàlla boo ko sàkkalee morom, jëf joo boolee ku dul Yàlla, Yàlla bàyyee na kooka te kon jooje yàqu na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn yaay waaye daf ne ko: lii dey xam naa ne Yàlla ak sa bakkan rek tax ma def ko. Mu ne: ah, kon de Yàlla moom bokkutu ca te man àttanuma ko, kon loola yàqu na, ndax la in ashrakta rek la yaxbatanna amaluk wala takunanna, da nga nekk kon minal xaasirin, cooy perte ya. Ndax luy perte mooy jëfoon jëf yaakaar ne ma nga fa, nga ñëw fekkoo fa dara, looluy perte. Mooy boo ci boolee ku dul Yàlla rek, Yàlla bàyyee na kooku. Ndax Yàlla nee na yonent bi: ana aghna shuraka, man képp ñëpp ñaar ñuy bokk mbir, man maa gën a mën a doylu ci képp kuñ ma booleel, man bàyyee naa kooka loola. Ballu fi nekk. Faabud, jaamullah Yàlla, wa kunte, nga nekk, mina shakirina, ci ñi koy sant ci xéewal. Ñii daal, wa ma qadaroo, màggaluñu laa Yàlla xaq qadri yi, dëgg-dëggi màggam rek moo tax ñu koy boole keneen. Te Yàlla nag waroon nañ koo mën a màggal dëgg-dëggi màggal, ndax wal ardu, suuf si, jamian, lépp, qabdatuhu, ma ngi ci ngëbam, yowmal qiyaama, wa samawaatu, asamaan yi it, matwiyaat, luñ taxañ la, bi yeminee, kattanam, subhaanahu, sella ñeel na kii, wa taala, jomb na, amma yushrikuuna, ci liñ koy sàkkal bokkaale. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci axwaal yowmal qiyaama. Benn mashhad la bëgg ubbi ci mashahid yowmal qiyaama. Nee nag fii dana ko wax wax joo xam ne ju jotal la, ñi jëm aljanna jot seen wàll, ñi jëm safara itam jot seen wàll. Mu ne loolu la bëgg nettali. Borom bi tabaraka wa taala su naree jeexal àddina, ndànk ndànk la koy defee. Bu sësee ci jeex gi nag, mu xëy xëy rek mu dal di yem. Bu xëyee dal di yem, comme niñ ko jànge woon ci suratu Yaasin. Ña xëyoon duñu wàcc, ña rooti woon duñu dellu si, ña nelaw woon duñu yeewu, ña tukki woon duñu dellu si. Ku ne rek fa la mbir moom fekk foofu ngay dem. Wala ila ahlihim yarji'un, ku ci nekk rek doo dellu si, foofu ngay jaare. Bu fekkee loolu am na nag, ñu wal ci bufta bi, te mooy béjjén bi, mooy ngëliir gi. Wal béjjén boobu du tekki ne mooy rey, waaye day tekki rek yëgle jeexug mbir mi, mel ni ko doon soufflé di wane ne mbir mi tas na, po mi tas na, nit ñi tasaaroo, ndax àddina tas, am po rek la woon. Ñu tasaaroo nag, ñépp dal di dee, képp ku ne ci asamaan dee, muy xeetu malaaka yi, ba mu des malaaka mi nga xam ne mooy wal bufta bi. Loolu moo tax Yàlla ne illa ma sha Allah, lu mooy ki neex Yàlla, te mooy ki doon wal bufta bi, moom it gannaaw gi lay dee. Su ko defee lépp lu dundoon dal di alku. Kullu shay'in haalik illa wajha, Yàlla rek moo fiy des. Yàlla des ci yàllam ga comme nim nekkoon ci yàllam ga bu yàgg ba tey, bi fi dara nekkut, te ba tey noonu la. Yàlla delluwaat ca noona. Bu ne kémm ca kémm jooju la taxaw ci waxdaaniyatoom ga, dal di yore gëddëm ga nag, dal di laaj nag ne: ana kan mooy buur tey? Kenn du ko tontu, ndax kenn amut, lenn amut, moom rek am, te loolu ba tey noonu rek la. Mu tontu boppam ne: lillahi waahidul qahaar, tey man Yàlla rek, man maa fi nekk, maay notaakoon bi, maay borom kàttan li. Su ko defee loola, ulamaaw tafsir am nañ ci ay wax yu bari. Am na ñu wax ne loolu dina yàggee 40 at, lépp ne tekk, Yàlla rek nekk Yàlla. Ñu ne déedéet, 40 fan la, Yàlla xam, waaye ñoom bind nañ ci lu baree bari. Ala kullin, tekkeeral jooju bu yàggee, Yàlla dal di taw nag, mu taw ndoxam maniyu, mu dal di muur suuf si yépp, mu bàyyi ko ci ab diir, mu duggaat ci biir suuf si, dugg ci yarami doomu aadama yi, Sama borom a ngay toggale yaxu doomu aadama yi, xayawaanaatul manawi yooyu duggaat ci seen yaram wi, ndax moom moo ko formé woon. Yaram yi dal di nayiwaat, mu dal di dekkal Asrafil, mu wolaat bufta bi. Su walee dal di ne: eey yéen yàpp yu ñepptiku yi, eey yéen kawar yu tasaaroo yi, eey yéen yax yu funax yi, jóg leen woy ji seen borom. Ñëpp dal di ne bëreet nag, dal di jóg, dal di jóg, ku nekk dal di gàddu benn sikaara. Ndeke li nga doon jëf yépp ab téere la, ñu ngi ko ca def. Wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi. Su ko defee suuf si daal di leer nañ, jant nekku fi bay leeral, weer wi nekku fi bay leeral. Leer keroog Yàlla rek moo ko am, leerug Yàlla rek, ndax Allahu nuuru samawati wal ard, Yàlla mooy nekk leer gi, te Yàlla lottut ci leeral asamaan ak suuf te doo am jant. Jant nekkut fi keroog, ndax jant dañ ko bindoon jeex na, weer dañ ko bindoon jeex na. Keroog leerug Yàlla rek mooy leer. Lëndëm googu bu ci nit ñi nekkee nag, ku Yàlla joxul leer doo am genn leer. Su ko defee ñu ne siraata nga ne mooy yoon wi jëm aljanna, mooy yoon wi jëm safara itam. Dem leen fastabaqu siraat, te amuloo woon ak leer ci àddina, Yàlla ne faana yubsiruun, fan ngeen di gisatee. Su ko defee jullit ñi, leerug imaan gi ak leerug jaamu Yàlla gi nekk ak leer ci seen jë, mu dal di niit yoon wi, ñu xam fu ñuy jaar ba jéggi siraat dem aljanna. Yéefar yi di kër kër yi duñ am ak leer, ñu naan jullit ñi walbatiku leen xool ndax ñu am ak leer, ñu ne déedéet, del leen ci àddina, faltamisu nuuran. Leer ga fale lañ koy jëlee, waaye du fii, bu ñuy indiwaale la, waaye kenn du ko jëlee fii. Su ko defee nag ñëpp dal di jóg janoog Yàlla, Yàlla dal di leeral suuf ci leeram gi, ñu teg téere yi, ku ne nga indi sa téere, yonente yi ñëw, ku nekk jiite sa mbooloo, seedekat yi ñëw, ku nekk ñëw. Mu ne keroog duñ tooñ kenn, ñu teg ay balaas di peese. Nit koo xam ne defoon nga dara lu baax nga gis ko, ku defoon lu bon itam nga gis ko. Ñu nekk mbooloo, buñ demee ñu ubbil leen bëkk néeg bi ne yéen day yéen a nekk ci jàmm, ñale it ñu ubbil leen ñu dugg seen béréb, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon rëy rëylu. Loolu lay bëgg nettali. Mu ne wa nufixa walee fi sóori ca bufta ba, fa sa'iqa dal di dee man fi samawaati ñëpp ñi nekk ci asamaan, wa man fil ardi ñi ci suuf, illa man shaa Allahu, lu mooy ku neex na Yàlla. Su ma nufixa topp waleef fii ca bufta ba uxra beneen yoon, fa iza ci betteel hum ñoom ñëpp qiyaamun ña nga nekk di way taxaw, yanduruun ña ngay janoog la Yàllay def ci ñoom. Wa ashraqa dal di leer al ardu suuf bi noori rabbiha ci leer ak boromam. Wa wudia tëraleef alkitaabu téere, wa jiya indeef bi nabiina ci yonente yi, wa shuhadaa ak way seede yi, wa qudiya atte baynum seen diggante bil xaq ci dëgg, wa hum ñoom keroog laa yudlamuuna defu tooñ leen. Wa wufiyat mataleef kullu nafsin wépp bakkan maa amilat lu mu liggéey, wa huwa Yàlla aalamu moo xam bi ma yafaaloon liñ defoon, waaye terewut daf koy def ci téere pour mu nekk seede. Wasiqa màngeef mooy dàq boole ñuy dem la jëne ñi nga xam ne kafaro weddi nañ ilaa jahannama ñu jëm safara zumuran ñu nekk di mbooloo, xataa iza jaaw ba ñu dikkalee safara nag taxaw ci bunt ba, futeet ubbeef abwaabuha buntam yépp juróom-ñaar, ñu ubbi jahannama, sair, xatamatu, laza, saqara, jahim, hawiya. Wa qaala wax lahum ñeneen xasanatuha bëkk néeg ya ne waaw yéen daal yéen a ñàkk solo, nu ngeen sàgganee bay ñëw safara. Alam yaatikum ndax dikkalul leen woon ci àddina rusulun ay yonent minkum yoo xam ne nit lañ ni yéen di làkk seenu làkk, yetloo na ñuy jàng aleykum ci yéen ayat rabbikum alquran yi seen borom, wa yunzirunakum ñu leen di wattandikuloo liqaa yawmikum seen dajeg bés bi haza bi. Qaalu ñu ne bala kay dikkoon nañ, walakin waaye Yàlla ko dogal rek, xaqat ay na kalimatul azabi baatam mbugal alal kaafirina ci yéefar rek, waaye ñooñu koy wax dëgg doon nañ. Waaye qila waxeef kon udxuloo duggaleen abwaaba jahannama bunti safara yi juróom-ñaar, xaalidina ngeen di way sax fiyaa ci safara, fa bii sa bon na kat maswal mutakabbirin sax waay way réy réy lu ndem jahannama, waliyaazu billah. Wasiqa mangeef la dina ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ rabbum seen borom ñoom it ilaa jahannama ilaa jannati ñu jëm ci aljanna ja zumuran ñuy mbooloo ñoom it Hatta iza jaawuha, bu ñu dikkalee aljanna, futihat, ubbeef, abwaabuha, buntam ya. Wa qaala, wax, lahum ñeleen, xasanatuha, bëkk néeg ba, ne salaamun, jàmm, aleykum, na nekk ci yéen, yéen day tibtum, tey ngeen, fadxuluha, dugg leen ko, xaalidiin, ngeen di way beelu. Wa qaalu, ñoom it ñu ne alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, parce que Yàlla mi nga xam ne sadaqanaa, dëggalal na nu, waadahu, doylam ba, waaw rasanaa, mu donn looñu alaarda, suuf sa, na tabawa, ñuy wàcc, min aljannati, ci aljana, su na shaafu ñu neex, fa la fa ni'ma, baax na kat, ajrul amilin, yoolab ñu doon liggéey ci àddina. Wa tara, nga gis nag, almalaykata, malaaka ya, xaafina, ñu di way wër nag, min xawlil arshi, ci wër arshi Yàlla, yusabixuuna, ñuy sabbaal, bi hamdi rabbihim, cant ak seen borom. Wa qudiyateef baynahum, seen diggante, bil xaq, ci dëgg. Wa qiila, waxeef nag keroog ñëppay dégg ne alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla, rabbil alamin, moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube